Ñu dem Diamniadio.
Ah.
Ñu dem ci premier rinkom bi, bu ñu paree dem Diamniadio. Comme tey di ko moom, vraiment bëggoon naa mu ñëw tey.
Lenn daal moom xam naa ko moom, Aïcha Thiam, ni ki tey jii boo moytuwulee Sénégal. Ndax bi ngay xëy si sànq rek gis nga ko.
Non, vraiment dama désolé en fait. Bi may ñëw, j'étais très triste, comme kuy dem guerre.
Waay, et en vérité aussi c'est un peu désolant, mais c'est la vérité. Parce que déjà ci mbedd Ndakaar yi rek, forum bu di nga gis ay fourgonnette wala yenn camions yi, bu dul gendarme nekk policier. Ñu ngi taxaw ci yenn check point wala ci yenn rond point yi ngir di xaar exactement. Loolu nag, c'est pas la première fois ñu koy faral di nemmeeku, parce que ñuy commencé gis ne Sénégal, à chaque fois que ñuy wax waxu mobilisation wala benn défi au niveau des places de l'Obélisque, dañuy gis ne au niveau de la place de l'Obélisque, dañuy gis ne yenn coow yi wala yu bëree bëri da ci am. Donc tey bi ñu xëyee gis li ni mel, day dellu si waat ci li nga xam ne moom la yéenekaay jot a xëyee. Walf Quotidien bokk na ci, ndax ñoom li ñu jàpp mooy défi de la mobilisation, loolu lañ ko duppee. Est-ce que mënees na jàpp ne ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi, seen woote bi tey, est-ce que dina nekk une réussite bu ñu war a mën a am ngir amal ab benn mobilisation bi ca place de l'Obélisque? Beneen laaj boo xamante ni jot naa samp mooy que ni ndax mates na ko, mais tamit tey jii, est-ce que mënees na jàpp ne ñoom ñi nga xam ni ñooy woote fu mu toll, est-ce que pare nañu véritablement, maanaam ci anam yëpp, de sorte que mbooloo bu ñu fa mëntu dajale dañ ko mën a continuer ba yenn coow yi wala li ñuy xel ñaar daana amati? Mais solos li nga xamante ni moo di woote bi ni mel ca place de l'Obélisque, lan la mën a jur ci ëllëgu Sénégal, xawatina wàllum démocratie ak li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum jàmm ak salaam?
Yaa Moussa, yaakaar nga ne 8 juin bi tamit dinañ ko bind ci annales yi?
Tout dépendra de la suite. Ndax li war a xew xewagul. Ñi war a joxe ndigal dégg guñ ne.
Lay xëy lu mu joxe.
Mais ñi war a joxe ndigal, ñi wut ndigal, nee nañ soxlawuñ seen ndigal.
Waaw, mais loolu tamit faut des fois xëy na y a un langage un peu politique goo xam ne souvent ñoom dañ koy faral di adopté yooyu attitude quoi. Mais loolu du wax ju rafet quoi. Ay soxlawuñu seen ndigal. Waaye lu mën a am, bu nu ma manifester ñële tamit, xëy na ñun dinañ xaar ci ñoom, ñoom it nañu war a doxal. Ndax ak lu mën a xew daal, li ñuy sàkku ci yoon, lu constitution mais la, n'est-ce pas? On est dans une république de droit tamit. Lu constitution mais la, mais li nit ñi di ragal daal, xëy na ci laaj bi ci lay gën a jëm. Man gëmuma ni war na noo mën a àgg ci yëf yi dégénéré quoi. Marche pacifique lañ wax, assemblée générale populaire, ndax dafa am lu ñu bëgg jàllale comme message. La ca des nag moom, xanaa ñu ñaan Yàlla rek yëf yi jaar ni mu war a jaaree rek. Waaye ni ko gars yi di titré nii ba sax ñu ngi ciy sànni xeer taskatu xibaar yi, seen titre yi rëy yi mel ni réew mi lu rëy fi nar a am.
Xonk.
Xonkal ko ba mu xonk noonu. Finalement sax on se demande ndax ñun yéene nañ suñu bopp jàmm.
Effectivement.
Waaw, loo xam ne droit moo ko maye, dañ ko war a amal, ñu amal ko. Nee nañ xeexuñu, xuloowuñu, parce que tamit entre temps discours bi xaw na soppeeku quoi. Ndax li nu waxoon ca wax ju njëkk ja ci mobiliser 200 000 personnes, ba pare nar a dem déloger ji Macky Sall. Discours gi ñu dégg démb, ah, ñoom waxal nañ seen bopp ne jotewul dara ak xëy na li ko nit ñi foogee. Danoo bëgg génn ci jàmm, dox ci jàmm, wax li ñu war a wax, après ku ne dellu maanaam ci sa yitte.
Mais li ñu war a wax, ku si mel ni seen njiit ne li ñu war a wax, faw jeunes yi ñëw toog ñu wax leen ko, est-ce que mënuñu ko woon waxee?
Mais ñoom nee nañ woow ñu donte jeunesse bi lañ gën a soxla ci côté mobilisation bi, mais ñoom nee nañ daal moo xam ñiy liggéey ci bureau yi ak kum mën a doon. Bàyyi ñu kenn. Bu waxtu wi jotee, ñëw leen ñu wax leen li ñu leen war a wax, après ñu yeewi leen ngeen dem. Mais jeunesse bi nag moom lañ ci gën a bàyyi xel, parce que jeunesse comme moom mooy ëllëgu réew mi. Te ñu bàyyiloon leen xel enjeu réew mi fi mu toll ni, dafay gën a am solo ngir ñoom taxawaay wu ñu war a adopté. Ndax ñoom jàpp nañ ni xëy na comme ñoom ñoo fi nekk gum te suba gone yi ñoo war ñëw seen place. Donc yell na ci ñoom ñu am message goo xam ne dañ koy adressé gone yi ngir ñu comprendre enjeu. Mais man li ma ci jaaxal, Babacar, mooy quoi qu'il en soit, fi mu ne nii kenn mënutul def marche arrière. Ndax li Conseil constitutionnel wax, wax na ko ba noppi. Kon fi mu ne nii dañ nar a dem élection législative goo xam ne ñoom leader yooyu yëpp, bu weesoo Barthélemy.
Kenn du campagne.
Bu weesoo Barthélemy, defe naa kenn ci ñoom yëf yi sax daa mujj xaw a ree lu ñu baal ma. Ndax da grave.
Newoon na ko sa tànn bi fii de loo accéléré la cadence doo dem.
Loolu régime dañ ñu ko war a may quoi.
Tànn bi doo dem.
Non, ñaari ñaari.
Non, xam nga man soxna Aïcha, barki Yàlla, réew mi dafa war a neex. Parce que quoi qu'il en soit, gis nga ñooñu noonu, du kenn ci ñoom ku ci doon coquille vide. Ousmane, xoolal parcours gi moom ak fa mu génnee.
Dëgg la.
Xoolal Mimi, parcours bi mu am ci àddina ak fa mu jaar. Mais man je me dis des fois teg yooyu noonu yëpp tey man war nañ mën a dem. Man je le dis souvent, man bu ma doon président de la République, man du ma ne du ma am noonu de, waaye dina jafe. Parce que Babacar mi moo xam opposition, moo xam société civile, bés boo génnee ne ma sa gouvernance bi nangam doxul, heure yi ci topp ma convoqué la palais.
Pour nga wax ma lan laa war a def mu dox.
Nga wax ma nan laa war a def. La muy laaj ñu jublu ci.
Mais du ma fi nekk di rëy rëylu. Moomu ma réew mi.
Dëgg la.
Moomu ma ko.
Dëgg la.
Am na ñu ma fi jiitu.
Xel bu solo sax.
Su ma wàccul ci sama mandat, bu jeexee tamit dee jële ma fi wala leneen jële ma fi. Réew mi ñoo ko bokk. Ñoom ñooñu ñëpp bu nu booloon, man jàpp naa ne mën na jur dara. Mais nag peut-être am ma bëgg, dañoo bëgg leneen lu dul xëy na jëmale réew mi kanam. Waaye man wax naa ko fi, lu toll ni xalif bële na la ca, il faut que nu koy fàttali. Ca Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahi, nga xamante ni duñ ko boole ci catégorie homme politique yi. C'est un homme religieux, bien vrai qu'il est citoyen, nekk doomi réew mi, jàppee boppam comme un serviteur de la communauté. Bu fekkee kooku moo mën a jóge Medina Baye gi dem di régler ji problème boo xam ne tën na àddina. Sunu homme politique yi sans exception, muy pouvoir muy opposition, ñoom lu nu régler?
Dara dara, tous.
Te kooku nu am ko fi am maa léegi sax dañ leen di boole ci catégorie ne ñoom ay nitu diine la.
Mais tamit Également Moussa, problème bi fi muy nekk mooy di nga leen di dégg Cheikh Mahi Niass rek, problème bi fi mu jël am, dégg nga mu àdduna nit ñi dañuy yaakaar ne ñoom ñoo doon wax, mais nee nañ dañuy def lépp lu ñu mën, mais dañ leen dul déglu.
Nit ñi nañu réfléchir.
Xam nga nag kilifa koo xamante ni dafa la war parfois di la déglu, soo waxee moom te déglu la, ça cause problème.
Bu yàggee tamit nag yaa Moussa nag.
Te mars bi fi problème amee, mars mi fan lañ mujjee, Fatima?
Kilifa yi.
Nañu waxtaan ngir wut
Donc buñ demee ba mu sës ñu doog a dugg ci kilifa yi. Donc buñ demee ba mu sës, ba muy nar a virer au drame, ñu doog a dugg ci kilifa yi.
Est-ce que du nekk trop tard wala ñàkk jëfee ndigal, Fatima?
Fi ngeen ko daanelee sax, fi ngeen waxee Cheikh Mahi mi nga xam ne moo doxoon ay tànk jàmm ba jàmm dellu si fële ci Soudan, moom sax message bi nga xam ne moom la adressé, moom nee na jeunes yi dañ leen war a conscientiser sur devoir bi nga xam ne moom la ñuy am envers la nation, mais pas di leen woo à chaque fois naan leen xeex leen, di génn ci dans la rue di xeex ak seen i moroom, parce que force de l'ordre yi ak jeunes, ils sont aussi jeunes, ay jeunes lañu, ci jeunesse sénégalaise lañu bokk. Ñuy jàmbaarloo, moom message boobu la adressé. En plus Aïcha, lu dul jàmm tamit, jàmm moo ko gën. Bu fekkee message la ñuy adressé à la jeunesse, am na canaux yu bëri yoo xam ne mën nañ
Loolu laay wax yaa Moussa, man je comprends pas. Ñëw leen, dafa am lu ñu leen war a wax, ah amoo leen yenn plateforme yoo leen waxee.
Ah, doy na waar.
Dañ ko bëgg a def xeexum bari, jàkkaarloo waxante ku ne dem.
Doy na waar.
Waaw, mais défi la en fait. Bii il faut comprendre que ni défi la, parce que ak lu mënti xew également, ñoom seen jëm bopp dañoo jàpp que ni maanaam pari de mobilisation bi da ci am solo pour ñoom, parce que dañuy jàpp ne bu ñu réussir mobilisation bi ni mel, mën na nekk avertissement ci Macky Sall que ak lu mu mënti décider vis-à-vis maanaam prochainement muy troisième mandat, ak lu mu mënti doon, dina bàyyi xel que ni ah lii, est-ce que bu ma ko jéemee def vis-à-vis mobilisation bi nga xam ne gars yi réussir nañ ko fi, lu bare bari mën na ko ci fekk wala du genre.
Lii moom ma ciy mën a fekk.
Peut-être dama jàpp ne loolu la, mais quoi qu'il en soit, lancer message mu wax dëgg Yàlla.
Non, li Babacar wax dama koy dëggal ci sortie El Malick Ndiaye bu Pastef, mooy sortie gi mu def France 24.
24, waaw.
Ndax yeneen koy dégg, nee na tey jii la ñuy woon àddina ne Macky Sall mooy président bi gën a impopulaire, te tey la ñuy woon àddina tamit sunu maanaam doole ak pari bi nga xamante ni nag nañ ko réussir, moom muy mobilisation bi. Ça dafa am message goo xam ne te moom mooy nekk ginnaaw tey jii ni mobilisation bi. Maintenant bu dee fiasco am na, ndax da ngay dégg Ousmane Sonko nee na tey daal lay mën a continuer combat bi wala mu yemale ko fi, ndax bu fekkee tey manifestation bi nanu ko bëggee narta amee noonu, dana delluwaat fa mu jóge.
Day may courage Macky Sall pour lu ko neex mu def, moom loolu la jàpp.
Voilà.
Parce que jàpp ne bu ñu réussir une mobilisation, Macky Sall va dire que ni ah donc mbir mi maintenant maa
Te Aïcha, Politique amul secret, ah.
Kon daal pari la.
Mobilisation la. Fatima, lu mu pertinente pertinente te ñaari nit topp ko.
Amul njëriñ.
Ñoom dañ la naan demal toog xaar ñu.
Dëgg la, mais tamit Eva, des fois mi am mobilisation bu takku, macha Allah, boo demee ca urne ñaaree ba tëdd yàgg sa soxna.
Loolu dañ koy fi faral di gis. En général mooy que ni da ngay gis benn politicien boo xam ne dafay dajale ay nit yu nga xam ne amaana que amuñu carte d'identité, wala peut-être amuñu ay nit yu nga xamante ne ni topp nañ ci seen ginnaaw. Ñoom intérêt bi leen di ñor ci moment boobu moo di intérêt personnel, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy topp ci ginnaaw nit ki. Nit ki nag bu fekkee ni que amul gëstu bu yaatu wala moom li ko ñor du leen lu dul mbooloo mi topp ci ginnaawam. Gisoon nañ ko fi jamono ji nga xam ne Cheikh Béthio dajale woon na fi taalibeem yooyu di wax yëkkati leen carte yi ci président Ablaye Wade, te gis nga élection yooyu bi ñu demee Ablaye Wade dafa ñàkk. Ce qui veut dire que ni mën nga dajale ay mbooloo yu bari, même mën nañoo yor carte d'identité sax, mais xelum nit day soppeeku. Tey mën naa taseeg Babacar mu jéem a convaincre ci Macky Sall wala mu convaincre ma ci Pastef, parce que li may wax mën na ma convaincre. Amaana am na foo xam ne samay bët lëndëmoon na fa, moom mën na ma gindi ci loolu, wax ma loo xam ne lii kat nopp mën na koo dégg. Su boobaa dinaa consciente ci li nga xam ne moom la may wax. Bu fekkee intérêt personnel laa jiitaloon, damay jéem a épargner intérêt personnel bi, mais damay jéem a indi intérêt collectif, maanaam njëriñu askan wi. Loolu nag faral nañ ko fi gis lu bare bari. Donc bu ma ñëwee ci li nga xam ne moom moo di côté mobilisation bi tey ak marche bi nga xam ne fas yéene nañ ko amal, Wolof Njaay lu mu lépp dëgg la, bu nee mbooloo mooy doole.
Mosul wax ne mbooloo mooy xeex, mosul wax ne mbooloo mooy defante, mbooloo mooy yàqante, mbooloo mooy doole la wax. Foofu nag dafay am lu mu wund. Doole foo ko gis mooy que ni dañuy boole seen ay doole ngir defar loo xam ne dafay jariñ askan wi ëllëg, boole seeni doole ngir lépp loo xam ne dafay jëmale réew mi kanam. Mais bu ñu nee boole leen, rayante leen, ce qui veut dire que mooy taal leen réew mi. Tey nag, comme Yàlla def na ne comme ni ñu ko sàkkoo, mbooloo mën na faa daje, man li may ñaan rek mooy ñu boole doole yooyu ngir mën a defar réew mi ëllëg. Jàmm mën na faa mujjee am. Comme niñ ko waxee, discours yi changé na démb, ce qui veut dire que ne mën nañoo xalaat ne que mobilisation boobu du lenn lu dul benn menace boo xam ne dañ koy jëmale ci président Macky Sall ngir mu ubbi ay bëtam, xool ne que population bi conscient nañu te élection 2024 yi di ñëw wala législative yi sax mën naa am ak coppite, Aïcha.
Yàlla baax na, Babacar. Vas-y, vas-y.
Voilà, man moom xam nga lu ñu wax ma génnee si njaboot gi. Parce que démb dans son discours, Ousmane Sonko moom waxoon na ni yaayam da ko woo sax. Woo na ko ni ko est-ce que doo ñibbi si Ziguinchor? Parce que xoolu yaay mooy wax. Xam na ni manifestation xam naa dafa naan du yomb, li fi amoon mooy amaat ak yooyu noonu. Ñibbisi léegi moom ni yaayam xalaatee noonu, milliers sénégalais yi nga xamante ni tey dañuy génn ci mbedd mi, seen xolu yaay noonu lay mel. Tey kenn ku sa doom dem liggéey sax demul ci manifestation bi, sa xel du dal. Ku toog ba yenn heure yi gisoo sa doom, jàpp nga ni mi ngi ci manifestation bi, am na lu ko dal ak loolu yëpp. Nañ paramètres yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel quand même. Yërëm leen seen waajur yi tamit.
Mais am naa yaakaar jàmm dina am, parce que boo xoolee yenn image yi nga xam ne ñenn ci suñuy naataango jël nañ ko benn live démb ci guddi, mbedd Dakar yi foo tourné glace lañ fa teg. Te glace ku ne xam na ne foo ko teg mën nañoo yaakaar ne jàmm moo fa am. Donc kenn xamul exactement kan moo jël initiative boobu di jël ay glace di sotti ci mbedd yi et tout. Donc mën nañoo jàpp ne daal jàmm mën naa am tey.
De l'autre côté, où l'on peut avoir peur un peu, c'est ce que l'on appelle contrer. Parce que ñu ngi dégg de l'autre côté waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom tam nee nañu dañoo war a indi benn pour contrer ñi nga xam ne waaye askan bi au niveau fi nga xam ne place foofee. Mais li ni mel bu fekkee am na, il faut dire la vérité. Ça c'est-à-dire que bu fekkente ni ñeneen ñi bëgg nañoo génn pour manifester, ñeneen ñi génn na non. Parce que ñun tamit, parce que ku ci nekku ne da ngay aar li nga xamante ni moom nga am sa doole. Su boobaa rinku mooy am. Te réewum Sénégal, il faut dire la vérité, tey jii am maanaam ci wàllum contradiction ci gis-gis politique, nekkuñ ci de manière apaisée, nekkuñ ci de manière pacifique. C'est toujours violent quoi en fait. Parce que tey ki far parti bi ak ki far parti bi su seen waxtaan boo leen fekkee rek, même bu dul dara ci ruq yi ci koñ Leneen lay mel.
Dëgg la, day ñaaw.
Donc loolu bu naree am nag ay mu indi ab dajaloo fu ñu war a mën a am, il faut dire la vérité, forcément coow day am.
Coow mën na am.
Est-ce que véritablement nag loolu dina nekk loo xamante ni tey day tax ba policiers yi wala force de l'ordre yi ak li ñuy dégg noonu da leen mën a pousse ba ñu ne non non, lii du fi am? Loolu beneen question bi ñuy posé. Mais quoi qu'il en soit, c'est la vérité, fu ñu dajee fu ne coow dina fa am, te loolu moom mënul ñàkk a jur jafe-jafe.
Doy na waar, Yàlla baax na. En tout cas jàmm la ñuy ñaan, te jàmm sax moo fi am, Babacar, ndax loolu lañ xam. Man dama dem ba léegi mois de juin ñemeetuma ko. Juin ak mars dama leen génne ci samay mois vraiment.
Yàlla baax na.
Ah non, juin ak mars moom ñemeetuma ko daal.
Mais nag tamit mag ñi, Sëñ Touba sax la ñuy wax ne moo ko daan signé ay xasidaam wala lettre am. Nee na jàmm ki koy am mooy kay aw ca yoon ba. Nga ja wut nanu dañuy ñaan Yàlla jàmm. Waaye ndax ñu ne tamit ñu ngi teg sunu tànk ci lii tax nuy am jàmm.
Lu am solo.
N'est-ce pas? Donc Am daal, je vois un Sénégal boo xam ne mu nekk benn havre de paix quoi.
Lu am solo.
Donte nag tamit du yomb. Parce que am na loo xam ne tamit neewul ni dañ fay teg nguur gi rek dañ leen di bàyyi ñu def la leen neex. Parce que tamit derrière message opposition bi tamit loolu nga ciy bàyyi xel.
Parce que
C'est-à-dire du dañoo bañ jàmm, mais est-ce que tamit dañ nar a toog croiser les bras?
Mais tamit li ma gën a gis mooy léegi ku ma wokk mu xuri la, loolu laa gën a gis. Donc boo amee, boo taxawee taxawaay ba ku ma wokk mu xuri la, bu yàggee tamit jàmm est-ce que dina yomb am ci réew mi?
Mais dañu dem ba naan pour être libre dans une société, il faut respecter les lois. Boo ko respecté rek nga am liberté, boo ko respecté wul leneen day ñëw. Mais tamit tey jii wax ko xuri moom fu mu am fu ne, maanaam baalante amatul, jéggalante amatul, kenn du jëlale leen. Loolu kay moom leneen lay doon, ab musiba la. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ah, Yàlla baax na, Babacar. Bu ko defee ñu tëj daal di.